يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Buy tëdd ak bu jugee ba xam set na wala setut. Ndax bu fekkente ne bi fajar di jot jigéen ñi dafa seetlu ne moom mbaa xam set na wala deret wasinam set na ci jamono bi fajar di jot, kooku mën naa daal di yéene donte sax sangoogul, mën naa daal di woor bis boobu. Su xëyee mu sangu wala ginnaaw bi mu sangu, loolu du yàq dara ci kooram. Su fekkente ne it bi fajar di jot moom jigéen ji day sikki sàkka ba xam laab na wala laabut, maanaam ginnaaw bi fajar jàllee daal yëg na ni set na, waaye nag li muy sikki sàkka mooy ndax bi fajar di jot fekk na ko mu set wala fekk ko mu set, loolu lay sikki sàkka moom ki gis mbaax, ki gis regal wala ki amee deret wasin. Nee na kooku day yéene daal di woor bis boobu, waaye nag du tax mu doy. Su weer wi jàllee bis boobu da koy fay, ndax ñaar yépp jamtalu woon ci mën naa am la mu doon sikki sàkk ba fajar di jot fekk na mu set, mën naa am fekkoon na setu, waaye dañ naan ko rek na yéene woor bis boobu, bu weer wi jeexee mu fay ko. Mooy ki nga xam ne day sikki sàkk ci waxtu fajar ba xam set na wala setu. Bu fekkente ne nag fajar daa weesu mu doog a seetlu ci boppam ak set, su boobaa moom bu wooree koor ga du wér, te kenn du sàkku ci moom mu def imsaak. Moom sañ naa lekk, sañ naa naan li des ci bëccëg boobu. Moom ci bëccëgu weeru koor la gis ne set na, day continuer di lekk ka naan ba jant so, bu ko defee nag mu doog a um kooram. Ñetteel bi mooy bokk na ci liy tax a koor wér mooy waxtu Ramadan jot, maanaam ñu dugg ci weeru koor. Su fekkee da nga um njëkk saxug weer wi, su boobaa sa koor du wér. Tey bu ñu doon sikki sàkk weer wi feeñ naak feeñut, wala dañoo séentu xamoo ba xam feeñ naak feeñut, nga fanaanoo yéene ne kat bu ma xëyee weer wi feeñ ma wéyal sama koor, bu feeñut ma bàyyi, loolu sharia nanguwu ko. Même boo xëyoon tombe ca te santeeg weer wi feeñ bii, du tax bis boobu doy ci sa koor googu. Da ngay continuer koor, da ngay continuer woor ko, waaye bu Ramadan jàllee da ngay fay bis boobu. Loolu nag moo sabab dañuy bëgg toujours li ñuy tuddee al ixtiyaat ci jaamu Yàlla gi di koor, ñi di ko bàyyi xel, te mooy di def la gën a wér tey wàcci la ñuy sikki sàkk. Masalan ki nga xam ne dafa bëgg a woor, dañu sàkk ci moom na def imsaak, maanaam na téye boppam ci lekk ak naan ak jaxasoo ak soxnaam ak yu xeetoog yooyu, ci lépp loo xam ne dañ koy aaye ci koor balaa waxtu nodd fajar a jot. Su ko mënee sax nag na ko jiitoo 10 minute, na ko jiitoo 10 minute. Ndax koo xam ne yaa ngi lekk di naan ba noppi di sikki sàkk ci fajar jot na ak jotut, na nga xam ne da nga war a fay yow bis boobu. Booy sikki sàkk jotug fajar, lekk wala nga naan, bis boobu da nga koy fay. Maanaam da ngay am yaqiin ci ne fajar jotut, doo ko sañ a lekk wala nga sañ a naan wala nga sañ a def leneen lu ñu la aaye woon ci biir koor gi. Kon nag rawatina ñi nga xam ne bokki ndaw kundaa yi nga xam ne mën nañuy lekk ka naan ba dégg nodduk fajar doo ko bàyyi, loolu lu mat a wattandiku la. Nañuy bàyyi balaa waxtu waa agsi ngir def ixtiyaat, mooy la gën a wóor, la gën a lémtu, nga xam ne sa jaamu Yàlla googu moom amul looy sikki sàkk ci ne defe nga ko nañ ko diglee, maanaam wér na, sa jaamu Yàlla googu wér na. Jaamu Yàlla gu wér mooy goo xam ne na ko ash-sharia diglee mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defe nga ko noonu. Jaamu Yàlla guñ nangu nag Yàllaa ko xam, waaw, jaamu Yàlla guñ nangu moom ak guñ nangut Yàllaa ko xam, waaye gi wér moom mooy nam wax ne noonu lañ ko war a defe, defe nga ko noonu. Boo bëggee am loolu nag na nga fexe ba lépp looy sikki sàkka nga di ko wattandiku ci mbir yooyu. Kon loolu mooy liy tax koor war nit ak liy tax bu nit ki wooree mu wér. Moom koor nag dafa am ay ponk.
Yoo xam ne benn bu ciy xët koor ga du baax, ñaar rekk la. Ba ci njëkk mooy yéene, ba ca tegu mooy fegu ci lépp lu ñu wax ne lu yàq koor la, ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tënke ci Tasawudu Sixaar: siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibat. Koor ñaari farata la am, ba ci njëkk mooy yéene. Yéene nag bu ñu ko waxee mooy da ngay fas ci sab xol, ci guddi gi nag nga koy def, ndax day nekk mu bàyyeeta, da nga koy fanaanoo moom yéene ci balaa fajar a jot, maanaam bi jant bi sowee ñu séentu weer wi ba gis ko, diggante boobu ba fajar di jot, diggante boobu ci ngay yéene, moo xam waxtu mu ci doon nag. Yéene ji day nekk yéene joo xam ne jaasima lay doon, da nga cee dogu, du nekk yéene joo xam ne da ngay deng deng yi. Jenn yéene jooju nag mën naa màng weer wépp, du jar nga ko yeesalaat. Boo yéene benn yoon rek mën naa màng weer wépp. Su fekkente ne nag dangaa dagg sa koor ngir sabab, maanaam bu dee jigéen dafa gis mbërëg wala kuy tukki te yoon may ko ko mu dagg kooram, jigéen ji bu setee day yeesalaat yéeneem. Ki doon tukki bu ñibbisee moom it day yeesalaat yéeneem ci li des ci fani koor gi. Bu loolu jàllee nag, am na yoo xam ne dañuy yàq koor te kenn ku nekk war naa fegu ci yooyu di ko moytandiku, nga xam ne saa bu amee rek koor gi yàqu na. Kooku yenn la ci li ñu tudde aljimaa, mooy nit ki bu joteeg soxnaam kooram yàqu na. Ixraajul manii awil mazi amdan, nit ki bu fekkente dafa génne maniyu wala mu génne mës yu te tey ko, kooram yàqu na. Wusulu maa'in lil xalaq bi qasdin aw biduni qasd, nit ki bu fekkente ne dafa àggale ci ak boleem loo xam ne dafa ruy, maanaam lu nekkul loo xam ne du lu way, maanaam ñam ruy lu mel ne ndox wala xeet yooyu wala lu ko xeetoo, moo xam moo ko jublu moo xam jubluwu ko, waaye kooram yàqu na. Masalan bu doon jàpp rek di gàllaxndiku mu rëcc ko ba jàll ba foofa, koor ga yàqu na. Ñëwaguñ nag ci soo ko tayee lu cay topp ak boo ko tayut, dañuy wax li ko yàq ba noppi. Naka noonu lépp loo xam ne dafa àgg ci biirum nit ki, moo xam mu jaare ci bakkanam wala ci noppam wala ci gimiñam wala sax ci ay bëtam, waaye dem na ba àgg ci biir bi, nee na loolu ba tey dafa yàq kooram. Loolu nag ci fuqaha yi, rawatina nawazil yi, xew-xew yi nga xam ne dafa am ginnaaw bi ñu tëralee atte yi ba noppi, am yoo xam ne dafa yees, di ay xew-xew yu yees, ay feebar yu yees ak ay jumtukaay, dañ caa tàbbal li ñuy tudde kuhlul ayn, gud yi nga xam ne dañ koy tuufee nit ki, maanaam lu mel ne tuufaay. Su fekkente ne day loo xam ne boo ko jëfandikoo wóor na la ni yow balaa jant so dana àgg ci sa biir, boo ko jëfandikoo day yàq sa koor. Waaye bu dee nag mën naa nekk ci sa bët ba jant so te du àgg ci biir bi, wax nañ ne du yàq koor gi. Même bu dee nopp bi, xeeti gud yooyu nga xam ne dañ koy def ci bët ak nopp, lu mu ci mën a doon, dañuy seet bu fekkente ne luy jàll ba ci biir bi la, su dee dana àgg ci biir bi ci diiru koor gi, moom day yàq koor gi. Su dee nag mënu ci àgg feeg janti so, su boobaa day yàq koor gi. Dañ cey boole it yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo di ko jaarale ci gimiñ wala ñu di ko jaarale ci buntu suuf te muy àgg ci biirum nit ki, yooyu dafa yàq koor. Bu dee lu ruy, su fekkente ne day lu way nag, lu dëgër, ne lu dëgër mooy loo xam ne nekkul lu ruy, moom bu ñëwee ba agsi ci boli gi, loolu yàq koor. Loolu borom xam-xam yi dañ ci tàbbal jumtukaay yi nga xam ne médecins yi danañ ko faral di yor di ko tàbbal ci gimiñu nit ngir am lu ñuy xool ba mu agsi fii ci weeru koor. Loolu mën naa bañ a yàq kooram bu fekkente ne du lu ruy, maanaam jumtukaay yi ñu yor nga xam ne ay xeetu appareil lay doon ak yu demee noonu, su boobaa du yàqu koor gi. Li fekk àggul ca mbàq ga du yàqu koor gi, bu dee ci boli gi rek la yem. Waccu jàllalewaat dara ci waccu mi dafa yàq koor, maanaam nga xam ne daf laa not Maanaam da nga doon waccu am lu la rëcc jàll, kooku dafa yàq koor. Même am ngall sax, li ñuy wax gàll, su fekkente ne jàppandi na ci yow nga mën koo yàbbi ba noppi nga wëlbatiku jàllalewaat ko, nga xam ne ñëw na ba ci boli gi nga mën koo yàbbi jàllalewaat ko, wax nañ dafa yàq koor. Su dee ay lor nag, ay lor, ay tiflit, kooku moom lu mu bari bari nga wanaasu koy taxul mu yàq sa koor moom. Yii nag dañuy yàq koor, waaye nag fuqaha yi dañoo wuute ci am na ci yoo xam ne su amee da ngay fay bis boobu, da ngay kafaara. Am na ci yoo xam ne nag su amee da ngay fay rek. Yooyu dinañu ci dikk insha allahu rabbi. Te mooy juróom yii lu ci am day ànd ak kafaara. Su fekkente ne borom daf koo tey, su fekkente ne borom daf koo tey day kafaara. Yi mu wax nii loo ci def te tey ko ba sa koor yàqu da ngay kafaara. Waaye bu dee da nga ko fàtte nag, da nga ko fàtte wala du tayeef ci yow, koor gi yàqu na, waaye da ngay fay rek, doo kafaara. Ki nga xam ne kooram daf koo dagg, moo xam lekk la wala naan la, waaye dafa juubu, maanaam nekkul coobare boppam, koor gi yàqu na, teewul nag na téye boppam ci lekk ak naan, def imsaak, bu ramadaan jàllee mu fay. Su dee moo ko tey day kafaara. Ki nga xam ne nag dafa def li ñuy tuddee ta'wil qarib, moom moo ko tey wax dëgg Yàlla, waaye jàppoon na rek am na ci sañ-sañ moo tax mu def ko, te fam sukkandiku it bu ko leeralee mu doon loo xam ne mën naa juumloo keneen ku dul moom. Su boobaa dañuy jàpp ne kon xotti war may ramadaan taxul mu def ko, ñàkk nangoo jëfe ndigalu Yàlla taxul mu def ko, njuumte la. Su boobaa day fay waaye du kafaara. Kooku nag dañuy wax ne ku mel ne li ñuy tuddee xadisul ahd, maanaam koo xam ne doog a dugg ci lislaam, nga xam ne miinut, xamagul war ma ji ramadaan am, mu war ba digg bëccëg mu dog ngir ñàkk xam war may ramadaan, wax nañ ni dañ koy xamal te bàyyi ko mu fay waaye du kafaara. Ki nga xam ne dafay tukki it, dégg ñu ne rek booy tukki sañ ngaa wàññi, mu tukki tukki boo xam ne matut masaafatul xasru tax mu bañ a woor, kooku day fay waaye du kafaara. Kafaara nag bu la xasee war ñetti anam la. Benn, nga leel 60 miskiin, kenn ku nekk nga jox ko mudd. Mudd nag bu ñu ko waxee dañuy wax ne mooy genn wàllu kilogramme, maanaam mooy ab liibar ak tuuti. Soo ko boolee lépp dana war a mat 30 kilo ak benn, moom ngay joxe. Jàpp naa ne moo ci gën a yomb ci xeeti kafaara yi. Bu ñaareel ba mooy nga woor ñaari weer yu toftaloo, ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne soo amoon weer ak 29 fan, dog ba ca topp li nga defoon yàqu. Ñaari weer yu toftaloo. Ñetteel bi mooy nga goreel ab jaam boo xam ne day mucc ci ayib, maanaam day doon jaam boo xam ne danaan cocc ba noppi di ab jullit. Su la kafaara waree kenn ci ñett yi ngay def. Kii kafaara nag moom la ñuy tànnloo lu ko ci neex mu def. Waaye nag fuqaha yi dañuy wax ne al itaamu afdal, bu ma nee lele mooy la ca gën, te lele moo gën a yomb ci moom. Kon ak jàpp loolu am na foofu. Ki nga xam ne nag dafa dog kooram ba noppi def ta'wil ba'id, kooku moom mooy ki nga xam ne gis na ne moom kat weer wu nekk juróom-ñeenteelu fan ba ci la ko baaxam daan dikkal. Jigéen la joo xam ne saa bu amee juróom-ñeenti fan ci weer wi ci lay gis baax. Léegi nag mu ne ci weeru koor ba agsi ci juróom-ñeenteelu fan ba, daal di dogu ci bañ a woor ngir jàpp ne da caa war a gis baax. Kooku moom duñ ko ko nangul lool. La war ci moom kay mooy mu woor ba mu dikkal ko rek, moo xam ne kooram yàqu na, bu Ramadaan jàllee mu fay. Loolu mooy li war ci moom. Waaye bu sukkandikoo ci lim baaxoo woon a gis rek ba tax mu dogu ci bañ a woor, loolu moom duñ ko jàppee ta'wil xarib, waaye ta'wil ba'id lañ ko jàppe. Moo koo xam ne dafay faral di daanu feebar, weer wu nekk am na bis boo xam ne su agsee ca la koy dal, soriwuñ ab àtte, mu sukkandiku ci loolu nag ba bañ a woor ci bis boobee, moom it duñ ko nangul loolu. Kon ki ñu nangul ne lii mu def njuumte la, te ñu tuddi ko ta'wil qarib, mooy ki nga xam ne dafa lekk wala mu naan fekk da ko fàtte.
Daal di juum, wëlbatiku nag, xamul ne ku juum ci weeru koor da ngaa war a def imsaak, maanaam doo lekk doo naan, bu jàllee nga fay. Moom mu continuer bëgg di lekk ak naan, kooku dañ koy xamal li am, te bu weer wi dee, bu weer wi jeexee mu fay, waaye du kafaara. Moo ki nekkoon ci tukki bi nga xam ne sañ naa wàññi, sañ naa dog kooram, waaye bi muy ñibbisi fajar jotagul. Kooku wax dëgg Yàlla dafa war a jàppee boppam nag koo xam ne mi ngi ci ab dëkkuwaayam. Léegi lañ ko mayoon jeex na, moom mu jàpp ne lañ ko mayoon jeexagul ba léegi mu bañ a wor. Kooku dañuy wax ne day fay waaye du kafaara. Ki nga xam ne dafa amee janaba ci guddi gi, maanaam sangu farat daf koo war, sanguwul ba bët set, mu jàpp ne kat ñàkk sangoom gii tax na kooram gi baaxul, ba tax koo lekk wala mu tax koo naan, li ñu tudde isbaaxul janaaba, kooku yàqul koor. Su boobaa kooram dog na ko, waaye day fay, waaye du kafaara. Am na ay mbir yoo xam ne nag dañoo nuru lu yàqu koor te yàquñ koor. Waccu mii ma tudd léegi, ñu bari dañoo jàpp ne ku woor ba waccu rek sa koor yàqu na. Déedéet, demewul noonu. Waccu du yàq koor su fekkente ne sabab lu woo ko, te it dara notu la ba jàllaat ci sa biir, sa koor du yàqu. Naka noonu bu la weñ saraxee, li ñu tuddee xalabatu zubaab, nga war ba digg bëccëg, aw weñ daal di naaw dugg ci sa biir paxi bakkan wala ci sa biir gémmiñ wala aw yoo wala yu demee noonu, loolu taxul sa koor yàqu. Da nga nekk ci barab boo xam ne, wala nga jaar ci yoon woo xam ne poussière bi dafa bari ba nga yëg ne solu na la, loolu dañ la koy jéggal, lu tax sa koor yàqu. Ndaw ku ndaw bi nga xam ne dafa war ba bëccëg mu mel ne kuy sekritu di dindi li ne ci diggante ay bëñam te doon lu mu doon xéewloo ci guddi gi, loolu moom wax na ni julli sax yàqu ko ba yàqu koor. Bu doon ci biir julli gi la ko def sax du yàqu julli gi, waxuma la yàqu koor. Loolee muy dindi di ko jàllalewaat yàqul kooram. Ki nga xam ne day liggéey ci wàllu ciment wala wàllu laso, maanaam su poudre yooyu nga xam ne da ciy liggéey, ba ci ki nga xam ne day liggéey ci four mi, di liggéey ci wàllu fëriñ, wala jigéen ji mooñ, loolu la cay ñëw di la solu tam doon loo xam ne mënoo koo fegu, jéggal nañ la ko, yàqul sa koor. Naka noonu li ñuy wax pikiir. Pikiir am na ci yu dul yàqu koor, am na ci yu yàqu koor. Moo xam foo ko mën a pikiir. Dañuy wax ne su fekkente ne nekkul pikiir boo xam ne, wala bu fekkee dafa doon pikiir boo xam ne buñ la ko pikiree mu taxaw ci yow taxawaayu lekk ak naan, nga xam ne mën naa wuutu ci yow lekk ak naan, nekk mughziyan, kooku day yàq sa koor. Wala perfusion yi nga xam ne dañ la koy sampal, kooku moom lu leer na moom, ndax moom mën nga ko mën nañ la ko sampal ayu bis goo xam doo lekk doo naan, te ku ne xam ne doomu aadama suñu borom waajalu ko ngir loolu, am na lu wuutu lekk geeg naan, kon loolu moom day yàq koor. Su dee pikiir boo xam ne dafa nekk antibiotique, day yàq koor bu dee pikiir bi. Bu dee pikiir boo xam ne daf lay dolli ay vitamine, dafa yàq sa koor. Bu dee pikiir bu lay dolli fer, dafa yàq sa koor. Yooyu yëpp lu mu ci mën a doon, boo ko pikiroo sa koor yàqu ala kulli halin. Su ko doonul nag du yàq sa koor. Su dee garab goo xam ne dañ koy def ci kaw gaañu gaañu, maanaam dañ koy faj, maanaam dañuy faj ab gaañu gaañu def ko ci kaw garab gi, maanaam fab garab bi def ko ci kaw gaañu gaañu, kooku moom ak lu mën a am ak fu gaañu gaañu mën a nekk, su fekkente ne àggul ci barab ba nga xam ne fa la ñam wa di àgg, nee na kooku moom du yàq koor. Ak lu mën a def ci yow yi nag du yàq sa koor. Maanaam garab gi nga xam ne dañ koy fajee raxase góom bi, dañ ko koy faje ak yu demee noonu, kooku moom dañ koy jéggale. Bokk na ci yi nuru lu yàq koor te du ko yàq mooy bu fekkente ne mën yu dafa génn ci nit ki wala mës yu te moo génne boppam, nga xam ne moo génne boppam, daa jékki-jékki génn ci moom, wala mu génn ci anam goo xam ne bokkut ak anam nga ko baaxoo woon a génne, bànneex ba ko baaxoo woon a génne, loolu du yàq koor. Koo xam ne dañ ko jox xibaaru mbég rek, xolam sedd ci, kenn ci ñaar yooyu génn ci moom, loolu du yàq kooram. Fa mu yàqe koor mooy fa mu génne ci la ko baaxoo génne, génn ci anam nga ko baaxoo génne. Li ñuy tuddee nàmputal muy xijaama, nga xam ne Da ngay xotti saw yaram di génne deret ju dee, wala li ñuy tuddee gàjju, nga xam ne say sidit dañuy mel ne day am lu ñu ciy def. Loolu am na ñoo xam ne mooy seen liggéey, ñoo koy def, dañ koy def nag ngir faju. Loolu ba tey du yàq koor. Même maye deret ci weeru koor du yàq koor. Ala kulli haal, yooyu yëpp amu ci lenn loo xam dafa yàq koor. Su ko defee nag, jëmmi koor dafa am ay maqasid, ay jubluwaay, ndax suñu boroom ñàkk a lekk gi ak ñàkk a naan gi ak yi nga xam ne feguloo na fegu, sàkku na ci ñun ñu fegu ca ñu tàmbalee ci fenku fajar ba sowu jant, loolu rek du jubluwaayam ci loolu rek du jubluwaay bi. Jubluwaay bi dëgg-dëgg, dañuy wax ne buñ xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na hadis boo xam ne Abu Hurayrata nettali na ko. Yonente bi day wattandikulu ñi nga xam ne dañuy woor te seen woor nekkut as-sawmul xaqiiqi, woor dëgg-dëgg, nga xam ne koor ga du am njariñ. Abu Hurayrata nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: rubba saaimin xadduhu min siyaamihi aljuu wal atash. Bari waa na ku woor koo xam ne ab cëram ca koor ga mooy xiif ak mar. Wa rubba qaimin xadduhu min qiyaamihi as-sahar. Bari waa na koo xam ne mi ngi xiyaamul layl, cër ba mu cay jële mooy foog, maanaam ñàkk gaa nelaw dong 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 la cay jële, waaye jëlewu ci leneen. Loolu nag dañuy wax ne mooy mbirum ñi nga xam ne dañuy woor te xamuñ lan mooy maqaasid yi, wóoruñ dëggi-dëggi koor. Buñ xoolee nag maqaasid yooyu, waxi boroom xam-xam yi bari na ci, waaye tënk nañ ci ñeent yoo xam ne wax nañ ne mooy yëcca gën a am solo. Ba ci njëkk mooy taxsilu taqwa li taskiyati nafs, maanaam nit ki day am ak ragal Yàlla, dafay jële ci koor ngir mën a sellal jëmmam. Ñaareel ba mooy saddu masalik shaytaan li kasri shahawaat, maanaam bunt yi nga xam ne ci la seytaane di jaar ba mën a dugg ci doomu aadama bi. Maanaam koor bokk na ci ay maqasidam, dafay sakk bunt yooyu ngir damm bànneexu nit ki. Waaye bokk na ci maqasid yi ñeent yi nga xam ne moo gën a ràññeeku, tawfiiru taaat wa mudaafatul masuubaat li duxuli min baabi rayaan. Maanaam dafay baril, dafay xiirtal nit ki ci mu mën a baril ay jaamu Yàllaam, dafay ful ay tuyaabaam, dafay ful ay tuyaabaam. Bokk na ca yooya bunt bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni am na ca àjjana bunt boo xam ne ku daawul war doo ca jaar mukk, bunt boobu di ar-Rayaan. Waaye bokk na ci ñeent yi yooyu nga xam ne moo gën a ràññu ko ci maqasid yi, tabyiinu madahiri taysir wa awjuhu taxfiifi li shukri rahim, li shukri raufi rahim, maanaam gën a fésal màndarga yi nga xam ne mooy jàpp ndalal nit ki ak cant, ak anam yi nga xam ne moo ko koy woyofalal ba mën a sant Yàlla cant ga ci Yàlla. Bu dee taxsilu taqwa li taskiyati nafs, maanaam am ak ragal Yàlla ak mën a sellal ngir mën a sellal sa jëmm, kooku képp kuy jàng Alxuraan da nga gis ne
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ينو أخادي من قبل أوزارا.